وهاب يا رزاق يا مالك وهب لي وارزقني كن أنا أخي أجرا عاجلا بلبس محمد حتى أقيم الدين كما يسر دعائي تبع وحمني وقني عن الوراء وتريب لي سمت كان على كسما ولا وهب يا مساكين أجيب صلي وسلم من حسن دي محمد وتبلي فيها بقى وكان مثل سلام محمد سيدنا ورحمة الله آمين. Salaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuh. Ñu ngi ñëpp waa Al Abdou Khadim waa Al Ibada wal Xidma. Dafa am ku ma yónnee ab waxtaan wa jëm ci maam Njaxat, sunu maam jooju, maam Njaxat Sylla, moo yar sama ndey, man xam naa ko. Mu fonkoon ñu lool ngir démb ja, ndax moo dañoo am ak bokk moo tax gu jege. Dañoo am ak bokk gu jege. Ma daa dégg nag ay at yu bari ca ndaw, ma daa dégg ñuy wax loo xam ne sama xel boobu xamu ko woon. Boobu ndaw laa, waaye sama xel ci xamu ko. Xamu ko. Xamu ko. Xamu ko. Loola mooy ñu ne kat maam Njaxat, ñu ne Sëñ Tuubaa dafa ma sa woote jigéen ñi waa barsàq yi ñu nekk ci seen waajtaayu jigéen. Maam Njaxat dégg ko daal di daw ñëw. Ba mu ñëwee ci waxtaan wi ci ma dégg moom yu ma yónnee fan yii, kooku dana ne sëñ bi ne ko nuyul kii Jibril la. Maanaa wax ji nga xam ne waajtaayu jigéen wa ne kee daal di daw ñëw. Wax ji daal xawma ko booba ci ni ma daa déggee mag ñi daa nettali Sëñ Tuubaa kër ga. Yàlla dimbali ma nag ma yor ko ay at ba yaakaar naa 92 yaakaar naa nag ma ne ah waaw man kat maam Njaxat nag kon laaj boobu ma laaj ma yenu at yëpp war naa ko laaj, ma daal di fay dem daal di koy laaj te ko man de maam dama dégg ñu ne wax ne da ngaa gis Jibril. Ah juñ ko rek ndax li ma nettali léegi nii gudd loolu booba teggi ni mag ñi booba du la bàyyi nga ci nga yaatal noonu, waaye boo xasee junj mag ñi ñoom xam nañ xakim la ñu doon boo xam ne loo junj danañ xam loola. Mu daa am ne ah doom damaa mas a ànd ak soxna fa takko, noonu la ko waxee. Soxna fa takku Jóob mooy maami Sëñ Murtala, moo jur ndeyam. Nee na kooku soxna fa takku Jóob moomu mooy soxna Faati tawakkalat ala laa, mooy turu dëgg nañu, moo doon général kër ga, moo jiite woon kër ga, maanaam moo daa wax ak jigéen ñi di dox ci sa digg ak sëñ bi. Nee na man ak soxna Faati Takko ñëw ci sëñ bi, ñëw ci kër sëñ bi. Nee na ñi ngi fekk am ku sol lu ñuul daal di suunu ci ndës ak ndësën. Nee na ñu nuyoo ba woy ñetti yoon tontuwut. Nee na ñu daal di dellu. Yéen a ngi gis teggin yi lislaam ya yu tëdd ya. Ñaana bañ delloo si tuut ñu del si siwaat daal di nuyoo. Ñu ne ko nun dey dikkoon nañ fi sàng sax, waaye dafa mel ne dañoo fekkoon nga for bët. Mu ne du mën a Jibril la. Nee na daal di jël ab téere bu newoon ci loxoom, mu jox ko soxna Fatak Jóob ne ko jox ko Masamba. Maam Njaxat daal dina ma doom wax ji de li muy bari bari loolu dong la, loolu dong la. Xam ne li ma jujuloon boobu ci wérlu ko rek mooy yii rek, mooy yii rek, yii rek, yii rek.
Ndax mag ñi boo toogee ak ñoom ba xam logique gu Sëñ Tuubaa ak logique gu ñoom àndaloon, boo xasee jël buñ la waxatee dara danga ko xam, da nga ko mën a peese ak logique booba. Waaye moom ndax daal nee ma ah doom lii rek la, lii dong la de, waaw, du mën a Jibril la rek kon moom la ci maam Jaxate, waaye amut ay maam sëñ bi daa woote ñee nangam ak te xam nga loolu day mel ne du day mel ne xelum mu sell bu nu koo xam. Si naa Jibril ñëw, sëñ bi di woo soxna yi, ñoom lu seen yoon ci si naa Jibril. Si naa Jibril kay mën nañ ko faa fekk, man di leen faa fekk, waaye nag ñuy woote naan Jibril ngi nii ak nuyul Jibril. Wax dëgg Yàlla, Cheikh Tidiane Al Maktoum dama mas a dégg mu wax, Cheikh Tidiane moomu rahimahullah, am nee na dafa am ñu daa tagg Alaaji Malik ba nekkat Alaaji Malik day daa demoon Makka fekk aj ga jeex, ñu ubbil ko Kaaba ga, mu ne ay waay yéen xanaa kon da ngeen a bëgg ne Alaaji Malik kon moom ci xam mu dara, kon aj Makka kat moom maanaam dafa am waxtu. Loolu la. Te it waxkat yi nga xam ne léegi dafa bari lool, yow maanaam diw nee na, diw nee na, diw nee na, yoo xam ne yow fekk woon mag ña, ndax yow fekk nga mag ña jeex, amu ci woon ndimbal, bëgg rek maanaam poche bi doon, ndax nit ñi moom yooyu lañ gën a bëgg. Kër maam Jaxat mas naa koy magalam gi bu ne suba la isino mu xaram lañ koy magal, ndax moom ci guddi googu ci la dem. Ñu ko doon fa sama naan ah waaw, moom de muus na, fexe na ba dem ci bis bi rek di junj isino muharram ya. Am waxtaan wu ñu fa def diw sàngam di ko def, ñu yóbbu ma demoon ca nag ñu ab télécentre bu ne ci wetam ko, ñu dema lëkkaleeg ab rajo ci rajo ya, ma di ca wax lii. Bi ma geesu fa gis ne am na kenn ku may yëddu, kooku ma yëddu ba mu àggee ci jotaay ba daal di soppi wax ji di ko waxee noonu ma jëkkoon a waxe ni moom la ko mbooloo mi waxee. Waaye dëgg Yàlla noonu daal la ma ko maam Jaxat waxee, noonu la ma ko waxee maam Jaxat ma xam ne moo dund yëf yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.